Tellement ñi ko songandoo dafa bari ba affaire bi bloqué. Patriotique, cagnotte bi yéen ñëpp yéen a ko gisandoo, ñëpp yéen a ko gisandoo, ah yéen ñëpp yéen a gisandoo cagnotte bi. Waa Koppar ñu ni instant yi dafa bloqué woon depuis un mois, dafa bloqué woon, kenn mënul dugal xaalis, kenn mënul dugal depuis un mois, lépp dafa bloqué. Ñu ni ñoom seen communiqué bi, ñu ni nit ñi dañ ko songandoo, ñun dañ songandoo site bi pour dugal, moo tax mu dem ba pare. Loolu moo tax affaire bi dem ba bloqué. Mais nee na ñi ngi def lu ñu mën pour que nit ñi mën a dugal ci cagnotte bi nga xam ne président Ousmane Sonko woote na ko démb. Léegi ñoom ñu ni na nit ñi aussi di bàyyi di consulter, parce que am na ñoo xam ne dañuy dugal, mais à chaque fois dañuy consulter di xool affaire bi fan la toll. Ñu ni bu ñii di dugal, ñii di consulter, loolu dafa indi blocage, daf koy bloqué. Maanaam ñi nga xam te ne ñoo songu site bi dafa bari, site bi pour yéen a xaalis ñi ko songandoo dafa bari. Ñu ne nag bu ñii di bës pour dugal, ñii di bës pour xool cagnotte bi fu mu toll, loolu dafa indi blocage. Mu ne ñi nga xam te ne dañuy xool cagnotte bi fu mu toll, sama genre gi nga xam te ne chaque instant ñi ngi bës di xool fu affaire bi toll, ñu ni ñooñu nañ ko bàyyi. Dina metti nag, dina metti loolu, parce que patriote dañoo dañ kumpa, dañoo dañ kumpa. Ñu ne ñi nga xam ne dañuy cliquer tout le temps di xool fu affaire bi toll ci xaalis bi, ndax mi ngi avancé ak avancé wuñu, buñ ko boolee ñi nga xam te ne dañuy dugal, loolu maanaam nit ñu bari ñooñu dafay bloquer site bi. Donc ñi nga xam te ne ñooy consulter di xool ba affaire bi toll, nañ arrêté loolu au moins ban pendant benn 2 heures, 3 heures, 4 heures wala fii ba suba sax. Bàyyi leen consulter bi, kuy dugal na dugal te bàyyi consulter bi di xool fu mu toll. Man dinaay xool léeg-léeg rek pour jox leen information, mais yéen bu leen ko di def, arrêté leen li ngeen di def. Te nag gars yi nañ joxe numéro Orange Money wala numéro boo xam te nit ñi nañ ci mën a yónnee Wave, parce que am ñoo xam te ni xamuñu ni ñu dugale ci ay koppar yi. Nañ joxe numéro bi gaaw, nit ñi xam ko mun caa yónnee xaalis. Man boo xawma numéro bi, nañ ñu ko jox ñu communiquer ko, nit ñi di ci mën a yónnee Wave. Bàyyi leen consulter bi, dugal leen rek te bàyyi di xool fu xaalis bi toll. Xam ndax comprendre nga li ma leen wax xam déet. Donc loolu la waa koppar indi, communiqué bi moo nekk nii. Tellement ñi ko songandoo dafa bari ba affaire bi bloqué.